Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo bëggoon rek benn taxaw seetlu ci ñaari baat yi, baatu laïcité, fu mu jógee ak nu mu duggee ci société bi ak pourquoi le Sénégal. Ana beneen baat bu naan lekkum diinekum waliya diin. Ginnaaw ba sunu boroom màggalee lislaam, teg ca baat booba, maanaam kenn ku nekk sa Yàlla, kenn ku ne ak sa diine. Muy ñaari baat yoo xam ne dañoo daje biir Sénégal, te benn baat bi jëkku ko fa lool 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 lool. Baat boobu ñu naan lakkum diin ko waliya diin jiitu ko fa lool, ndax booy xool différence bi, la laïcité mi ngi juddu ci la Révolution française. Mais bu ñu waxantee dëgg, en 1905 ci la gën a siiw, bi nga xamee ne ñi ngi séparer l'église ak l'état. Maanaam biñ leen di séparer, ci la tàmbali jóg ba 1905, le lycée Jules Ferry encore, maanaam Jules Ferry ci boppam jóg jël ko, incarné ko ci éducation nationale bi, njàngale mi. Jules Ferry, bu ngeen ko déggee, moo yor njàngam Sénégal ba Sénégal ba dëgg ni Jules Ferry moo maanaam système am ba ci lycée bi nga xam ne moom la yoroon, moo communiqué ak éducation nationale du Sénégal. Kon en 1905, kon ci la le lycée Jules Ferry imposé laïcité bi au niveau du Sénégal. Bible bi aussi yàgg na ci noonu, te it lim fi nekk lépp amul benn yoon boo xam ne jote nañ ko ak l'islam. Nu yàgg a ànd, te it avant baat boobu di dikk ñoo nekkoon. Nu gis xam ne kon tubaab français bi njariñam la doon jéem a natt sur le plan politique pour tàggali église bi ak église bi ak état bi. Kon loolu moo tax mu samp ko pour lan? Ay intérêt politique. Alxuraanul azim ji nga xam ne moom lu Yàlla yónnee, nga xam ne lépp a ngi ci, lépp luñ bëgg a xam ngi ci, indil nu baat boobu. Damaa yaakaaroon ne daal comme ñoo fi jëkk, te it ñi ñu fi nekkaloon muy ay chrétien ànd ak nun, mosu ñoom benn coow. Beneen baat bu dikkee ñu naan ko laïcité warta nekk ca kaw. Kon yaakaar naa ne daal li gënoon daal mooy Sénégal dem ci jël baat boobu ñu naan lakkum diinikum waliya diin, ànd ak seeni mbokki chrétien, liggéey lañ war a liggéey, jëfe lañ war a jëfe. Am naa yaakaar buñ ko defee jàmm rek mooy am, ndax nun kat ak chrétien yi ak keneen du am diine ca réew ma mosuñu am benn jote. Te it nun ci suñ bopp noo bokk lépp, daanaka ay doomi nijaay lan. Kon baat boobu nga xam ne tubaab bi indil na ko, tudde ko laïcité, ma di ko wooye parfois la locomotive de Satan, mooy garab gi nga xam ne lépp lu meññ ci ay ñaawteef ci réew moom moo ko fi dugal, moo ko fi dugal. Ma bëggoon nun nu bokk waxtaan. Waaw, mën nañoo dëkk te baat bi amulu njariñ. 1905 képp la, yàggut, yàggul. Te lakkum diine ku yaay diin yàgg na. Bible bi moo fi jiitu alxuraan ji, te ñi ngi nii mosuñu am benn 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 problème. Kon yi lii fi policiers yi dugal, créé comme beneen diine boo xam ne moo coiffé diine yëpp, loolu waruñu koo nangu. C'est pour gérer les autres religions moo tax ñu créé baat boobu ñu naan baatub laïcité. Nit nag bu fekkente ne dafa bokk ci état wala mu bokk ci parti politique, ñu ne la booy ñëw bul indi sa diine, wala sa doom nga jël ko yóbbu ko foo xam ne dañ faa dàq diine, defe naa loolu ndam. Te ñun suñu école waruñu faa dàq diine. Waruñ diine dafa war a fekk si, ndax xale yi dañ leen war a jàngal diine. Mais nag buñ toppee tubaab bi jël baat boobu mu naan laïcité, mooy wax ne kon le christianisme, l'église catholique ak ku mën a doon ak diine ju mën a doon ju ne bokkoo ci école bi, doo fi dugg, doo fi dugg. Te xale yi foog nu am diine nag, parce que ñun ay nit diine lañ. Man daal dama doon xalaat Sénégal ñu dellusi ci baat boobu ñu naan lekkum diine ko waliya diin, ànd ko ak suñ mbokki chrétiens yi nga xam ne amul benn xaarma Yàlla bu nu am ak ñoom. Te it ay bokki neen lañ, ay bokki neen lañ. Dafa toll nag choix des religions, kenn ku ne la nga gëm nga dem ca, loolu la. Waaye nag amaana France di indil beneen baat boo xam ne ñun xamuñu ko, Ba nar a yàq suñ société, ñun ñëpp ñu ci war a jóg. May ñaan kilifa yi diine yi, bu fekkente ne diine moo leen yëkkati ni yéen ay kilifa ngeen, kan fi jële baatub laïcité bii, dugal lekkum diine ko waliya diin. Bu ko defee daanu mën a xam fi ñu jëm ak xam li ñuy def. Tubaab bi, c'est pas le lycée Jules Ferry moo nu war a jàngal suñ doom yi. Duñ mas a mokkal alxuraan, duñ mas a mën bible bi mukk, ndax séparation de l'église ak l'état, loolu mooy wane ne état bi amul. Xam ngeen Sénégal day réewum diine, ba tax na diine kon foog ñu dugal ko ci système éducatif bi. Mais la laïcité day interdit diine dugg ci biir. Ay programme la yoo xam ne programme yu contrôle la, nga xam ne ñoo créé seen diine, maanaam diine ju ne ñu coppati ca, araw ko, yàq ko mu dib laax. Waaw, nu fu obligé nag pour ñu lekk ko. Waaye li gën a wér ci nun daal mooy comme ay nit diine lañ, kën jël diine ji delloo ko ci école bi, ndax suñu doom yi mën a xam islam, mën a xam le christianisme. Te baatub laïcité bi lépp business la, lépp ay contrôle, lépp affaire société économique la. Ñu teg ko fële te dellusi ci alxuraan, bàyyi suñ bokki chrétien yi dellu ci bible bi. Bu ko def daanu mën a am entente de travail boo xam ne xale yi daañu mën a màgg dooni chrétien yu wóor wala ñu dooni jullit yu wér. Laïcité bi arrangé wul chrétien yi te arrangé wul jullit yi. Moo tax ñu war a jublu ci suñu bopp. Daara ji diine lañ fa war a jàngale ak société ak jamono ji nga xam ne ci la ñu ne. Mais doone kenn du fi dugal diine, dàq fi diine, kooku jaaduwul. Ba ci état bi ñu tàggale diine ji ak état bi. Pour lan? État, il faut mu sukkandiku ci diine, sukkandiku ci aada, sukkandiku ci ni nga xam ne moom la ñuy dundee suñu culture de vie pour mu mën a dem. Waaye dafa tegginuwul ñu ne même parti politique bi fi kenn indi diine. Man ku ma ñëw sa kër na booy ñëw bu indi sama diine doo ma gis. Kuy dem ko ne yóbbaaleel sa diine, boo demee fa nga nekk nga di ko fa jëfe. Buñ fa franc-maçon yi dañoo muus, dañoo yeewu, te mënoo bañ laïcité, mënoo nangu laïcité ba di bañ góor jigéen. Laïcité ak LGBT benn lañ, benn lañ. Te njàngaleem góor jigéen sax ñu ngi koy dugal ci biir école yi, te nanguñu ñu jàngal suñu doom yi alxuraan ci biir école yi. Kon la laïcité bi mi ngi favoriser góor jigéen yi, mais day xeex diine. Ba tax nag kullu ko dib Sénégalais war nga cee jóg, war ngeen ci waxtaan yi boroom xam-xam, yéen jàngalekat yi, ba diine ji mën a dugg. Bu diine ji duggul, dara du mën a sotti. Kon il faut ñu delloo si l'islam, delloo si le christianisme ci biir classe bi. Bu ko defee daañu mën a bokk jariñu, yar xale yi, teg leen ci yoon ba xale bu ci nekk mën a gindiku. Man daal ku ma ne boo ñëw suma kër, bu leen di diine, man doo ma gis, doo ma gis, ndax di sama diine moo may jëmmal, sama diine moo may nekkal, sama diine mooy sama yaakaar. Nga ne bu ko fi indi, yenul maanaa. Te njàngaleem góor jigéen ñu ngi ci classe yi, ñu ngi koy jàngale léegi, ñu ngi jàngale njàngaleem. Bu ngeen déggee la théorie du genre, lépp njàngaleem góor jigéen la, njàngaleem góor jigéen la. Fi nga xam ne dañuy former xale bi, xool xale bi, tu seras une femme mon fils, maanaam bu la neexee mën ngaa dem ba ca kanam nga soppi sa bopp doon góor jigéen. Ah, lépp laïcité bi ko fi indi. Te yéen nu ngeen mën a xeexe laïcité, nu ngeen mën a xeexe góor jigéen, ah, ba pare di bàyyi laïcité? Laïcité mooy ndey góor jigéen yi. Laïcité bi moo ko fi indi, franc-maçon ñoo ko indi, ñoo ko fi indi. Ah, kan dellu ci dëgg, dellu ci suñu bopp. Amul lu ñu xool ci français yi, bokkunu. Tu seras une femme mon fils, kooku benn Sénégal du ko bëgg. 99% des Sénégalais bëgguñu jur doom muy góor jigéen. Gouvernement bi kat nga xam ne li ñuy lekk, li ñuy naan, li ñuy jëfandikoo, ñoom ñoo ñu jiite. Ñoom bu ne bu fi diine agsi, kañ lay mën a communiquer ak ñoom? Kon du yàgg mbon na communication. Ah, du lu jóg ñu lekk ko. Dafa ñu war a lekk en tant que jullit, en tant que chrétien. Dama ne Sénégal, jóg leen ci seen bopp. Lii franc-maçon yi ko def pour nax nu. Waaw, njàngaleem góor jigéen ak business képp moo di ci seen bopp. Suñ gouvernement yi amuñu bopp, amuñu fulla, amuñu fayda, duñ nit. Ñoom ñëpp ña nga ne ay jullit lañ, ay jullit di parti dàq diine. Ah, ñii duñ rus. Kan fexe jóg am fulla, am fayda. Daara ji nga xam ne ñun noo ko moom, ñu créer ko suñu bopp, génn ci Jules Ferry, tabax ko tabaxin woo xam ne dana répondre ak suñu diine, dana répondre ak suñu jikko, dana répondre ak suñu jëf-jëf.
Waaw, yéen nu ngeen mën a xeexe góor jigéen ba pare nangu laïcité? Loolu bañ ci mbëtt mi naan ci ñeex mi la. Yow yaa ngi xeex góor jigéen ba pare nangu laïcité, nangu code de la famille bi nga xam ne baaxut. Dama ne kan del si doon ay nit, tubaab bi na dem seen dëkk décider fa, nun du toog fii ànd ak suñu bokk chrétiens yi, sukkandiku ci Bible ak Alxuraan, bild suñu bopp. Kon peace and love, man Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.